Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu.
Maa ngi nuyu sama mag ju tedd di sama sëriñ Xaja Roqiya. Bokk nañ nekk ci daara ji, waaye moo ñu rawoon, ndax maa ngi fàttali sax bi may jàng bayaan, moom moo abaloon benn téere boo xam ne bayaan la, waaye ma nga bindoon ca kaw: inna mimma yasuruni alla arahu danasan wala mumazzaqan li annahu min alwalidi alkarim. Kon maa ngi koy nuyu di ko ndokkeel ci bés bi ak ci béréb bi, moom mi nekk kenn ci kàngam yi doom yi nga xam ne sahibul fayda tijaniya moo leen meññe, waaye moo leen yar, Mawlana Cheikh Ibrahim. Am na ay jigéen yoo xam ne seen mawqif, seen taxawaay ci wër Mawlana Cheikh Ibrahim, seen tànk ci géeju xam-xamu Mawlana Cheikh Ibrahim ak nañ ko sottee ci yeneen doomu julit ñooña, jigéen ñooña itam warees naa wax ci ñoom, ndax jigéen ju ni melut nga roy lu ni mel, ndax ay jigéen la yoo xam ne ña nga ca kaw ñenn góor ña ca xam-xam, ci liggéeyal Yàlla, ci maarifa, ci jàngale, orientation ak jubbanti nit ñi, comme sama jigéen bu baax bi, yaraatekat bi, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin, yenn Yàlla may ko wér te dëgëral ko, guddal fanam, muy Adja Roqiya bint Mawlana Cheikh Ibrahim. Moom day tudd naa ko, waaye damaa gis ci ay nusuus yu dëgër ne am na ngërëmal way juróom Cheikh Ibrahim ci wàllu xam-xama tax ak cofeel gu mu amoon ci way juróom woowule ak ni mu bëggee woon xam-xam ak ni mu ci sonnee. Loola moo taxoon xam naa ne amoon na ngërëmam. Wax ji ma ne am na woon na ngërëmal nag, ay nusuus la, ay texte la yoo xam ne yu ñu bari jàng la. Seyda Roqiya, ñun ñu siiwale aw turam ci yeta baay, mu ngi bokk ci jigéen ñi nga xam ne àndoon nañ ak waroon nañ ak Mawlana Cheikh Ibrahim, nampoon nañ ci meewu xam-xam ak maarifaam. Te moom nag Sayida, ay gëtam daal ak fu mu daan xool, daana xool ci gune yi jigéen yi nga xam ne aajo nañ ku leen defar ak ku leen xamal ba ñu yiw, ndax xamoon na ne jigéen ñooñu ëllëg ñooy nekk yaayu mas gi nar a ñëw, muy génération du futur. Jàng na, jàngale na, bind na, taalif na sax ay téere ci loolu. Dana am lu ma ci tudd rek. Taalif yi bu paree, buñ ko muule rek, Oustaz Babacar daf ma koy jox. Tanbihul bintil muslima fi diini wal xaya, téere boo xam ne li mu tudd mooy yee gune gu jigéen gu gëm Yàlla gi ci wàllu diineem ak ni muy dundee ci àddina. Am na mor, am na solo. Téere boobu nga xam ne ki nu ko jottali wax nañu ne téere bi de boo ko seetloon boole na moom Seyda Roqiya lu mel ni 12 bunt wala 12 yeete yoo xam ne yu yitteel la lool. Hadi Cheikha Roqiya, wax naa ne làq na ngërëmal Mawlana Cheikh Ibrahim ba booy seet sax ci bind yi, Mawlana Cheikh defal na ko benn taqriz bu am solo, ñaanal na ko ca Yàlla nangul ko la muy def ak jëfam. Mawlana Cheikh ñaanal na ko ca ak texe, ak texe muy honneur yi képp koo xam ne mu ngi góorgóorlu di liggéey ngir jéem a amal téere boobu, moo xam góor la wala jigéen, ila axiri. Hadihi cheikha qad taallamat min Mawlana Cheikh Ibrahim wa baadaha anshaat madrasataha. Jàng na ci Mawlana Cheikh, waaye jàngale na, sos na it daara, ñu daara joo xam ne yàgg na ko sax def, ndax wax naa la ne ñoo bokkoon daara, moo ñu rawoon, waaye daanan def nag bu ñu amee lu ñu jaaxal wala lu ñu lënt, ñu ñëw ci moom. Mu xam ne nag la ko war rek moo di ne samp daara jàngukaay. Depuis 1958 booba la ko samp nag ci ndigalal ki nga xam ne mooy waajuram wu tedd woowu, Cheikh Ibrahim. Daara ja mu nga tuddoon, mu ko tuddee woon Madrasatu Najaax. Loolu am na arfaan bu baax a baax, ndax najaax mooy ki doon kër kër yi di at am lu muy wut mu jot ca. Kon loolu la ko tuddee woon. Hadihi cheikha kaana waliduha yusammiha taratan bil binti saaliha wa shaab arrabiha. Xam nga nu ko bàyyi daan tuddee? Ah, gune gu jigéen gu yiw gi, wala boog doom ji tonowu nga xam ne am na bénéfice bu bari ci li muy def.
Boo seetee ci murasala yi ak bataaxel yi ko Mawlana Cheikh daan bind yenn jamono, du ma matal yëpp, waaye am na foo xam ne Mawlana Cheikh mu ngi ko ci tuddee: kuntu urid an aqul anna Cheikh Mariam kaana waliduha yusammiha taratan bi albinti saliha aw shab rabiha, wa taratan yusammiha bi fatati alxay. Wax ji ma wax, sama mag, sama ustaz Ibrahima Mahmoud Diop, noonu la ma ko waxee, yaxal nañ ko sax. Ustaz Mahmoud Ibrahima Mahmoud nee na fatatul xay, tur woowu boo ko seetoon mu ngi tolloo ko décoration bu ñu décoré nit ci décoration bu tudd ordre de mérite, wisaamul istihqaq. Waxoon naa ci gannaaw ne di joxoñ di junjane a sama mag bu jigéen jile Adja Roqiya, bokk na ci ay taalifam ak ay bindam. Waxoon naa ten bi albintul muslima, waaye waxoon naa it ne Taysir fahmi diin li awlaadil ifriqiyin wa min banaat wa banin. Loolu itam xam nga am na solo. Adja Roqiya am na ñu ko seedal xam-xam ak yiw ak àgg ci boromam ak xam ko lu bari ci ay ulama. Man de su ma nekkul numéro 1 it bokk naa ci. Xanaa topp ci lii way juróom wu tedd waxoon rek ci moom, Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop it wax ko, seedal ko ko ba tey Oustaz Mouhamadul Kabir wuldu Xurma ca Hawsa yi itam Ibrahima Salah ca Mayduguri seedal na ko loolu. Yonent bi waxoon na ne al umma la tajtami ala dalala, mbooloo, kalimatul umma 40 piri la am ci luga, waaye am na ci buy firi mbooloo rek. Kon nag ñu bari du ñu dajee ci wax ju duhut noonu. Pël yaa ngi koy léeb sapp rimata fukk duñ fen mukk. Loolu moo taxoon Ibou Diouf boole ko ca woyam wa bi faydu bi feeñee. Ibou Diouf ne tukulóor yaa ngi naan sapp rimata njango yonte barham séeréer si mu ngi naan ndigil ndigiloo. Loolu mooy dëgg la, dëgg la. Al umma la tajtami ala dalala. Tudd naa ay ulama, ma njëkkee sama bopp teg ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim mi ko seddal loolu, Cheikh Ibrahim Diop Mahmoud, Hamdul Kabir wuldu Xurma, Ibrahima Salah Mbay de Gori. Waa ji bañ ne diw am na xam-xam, dañ ne mbaa boroom xam-xam yaa ko wax. Diw de ku baax la, mu ne ndax ànd ngeen am tukki. Kon dafa am ay màndarga yoo xam ne bu feeñee ci nit war nañoo mën a wax ne ku am xam-xam la. Ci loolu, ci xam-xamu zahir ak yeneen yi la, waaye Mawlana Cheikh Ibrahim jox na ko ijaza yoo xam ne yu xóot la. Li ma lay wax ne alima la sax, ne faqih la. Boo seetee am na benn téere Cheikh Khalil boo xam ne bi ko ko bàyyi jox, baat yam ko seedal ca kaw téere Khalil ba la ko bind. Muy tekki ne kon fiq ma it, fiq ba itam sàgganewu ko woon. Te loolu mu nga nekkoon bi xatti yeddi xadimil xadra Mawlana Sidi Ali Cissé ibn al Hasan radiallahu anhuma. Hadi sayida Roqiya, tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Waxtu wu jamono daan jafe, xam nga jamono yu bari jaar nañ ci mu jafe. Yéen gune yi fekke wala ngeen ñëw rek fekkaa dina neex. Moon na jamono joo xam ne Medina ndongo yi yàgg nañoo dundee néew, di njëkkante néew, xam gi neex ak gu neexut. Waaye yéen loolu ngeen ñëw rek fekk mu neex, ndax ñaanu Mawlana Cheikh Ibrahim bi muy wax naan: Yàlla, maa ngi ñaan, tukki naa, maa ngi ci àll bi, jamono xat na, waaye maa ngi ñaan Madina gële nga def fa ay xéewal yoo xam ne yu bari la. Seydi Roqiya, bu jamono daan xat, bu bindaal baayam ne ko jamono xat na, baay da daan tontu naan ko: fabshiri bi naylil muraadi kama tabghina ya sayyidatal awlaadi, barakallahu fiik. Gis nga faqaraat yooyu ni mu amee solo, bégal ne li nga bëgg daa ko am, daa ci jot ni nga ko bëggee nag. Yow mi nga xam ne yaay sangu doom yi, xale yi, maa ngi ñaan Yàlla mu jox la barke. Loolu la daan wax. Kon nag duhul rek ay rijaal ñoo nekk hawla cheikh, waaye fihim nisa mitla hadihi sayida. Ak itam nag ay bokkam yu jigéen, mën naa ci tudd Cheikh Mariam xadimatul Quran, moom itam ma ngi bokk ci nisa hawla cheikh. Ñoom ñëpp ñu topp ci seeni mag, mu di Fatimata Zahra ak Khadija ak Umu Kaltoom ak ñeneen ak ñeneen.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.